Waaw, soxna Umu Xayri Si day mooy jigéen ju baax, mooy jigéen ju mën góor, di doomi soxna Asukan ak sëriñ Babacar Sy, nekk fii ci ëttu baayam, ëttu maamam. Yàlla dogal bi yaayam xawee jëm mag, baayam teg loxoom waañ wi, teg ci loxoom, ni ko léegi comme sa yaay ngi jëm mag, dama bëgg nga di ko jàppale ci waañ wi. Mu tàllal ko ay loxoom it ni ko ñaanal ma ci. Sëñ Babacar ñaanal ko ci, mu yor waañ wi. Dundam yépp ci waañ la ko def ba daanoo fi feebar. Keroog bi muy génn àddina foofu la daanoo feebar bi. Bisu réunion koskaas la woon, muy séddale. Keroog ñun ñoo ko taxaw muy séddale. Mu xiin xiin wu metti, di taw taw ngelaw ngelaw lu metti, ñu jàppoo ko ba dóor ko ci biir néegam. Keroog la mujj ci waañ wi. Te ku ko musaan fekk ci waañ wi ni ko soxna si doo génn ci saxaar si tuuti, daf naan leen bàyyi leen ma, dama ko jaayante woon ak sëriñ Babacar Sy, te bala ma koo bàyyi dama koo fekki, te lam ko waxoon moo am. Ndax ci waañ wi la daanoo feebar bisu réunion koskaas, ñuy waajal gàmmu gu mag, ñu gàddu ko ci yóbbu ko ci néegam. Mu dem Dakar ba ni mu génnee àddina, looloo ko génne waañ wi, waaye musula xalaat di génn waañ wi.